Téléspectateur u MPROD TV, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fañ leen daan nuyoo. Tey nag émission bi ñu ngi ko tuddee débriefing, débriefing journée wu démb bi. Journée wu démb bi ñëpp xam nañ li ci xew. Ki ñu toogal nag suñu baay la, muy Alaaji Xaadim Samb, kii monument de la lutte sénégalaise. Père Khadim, nuyu naa la, ziar naa la.
Jërëjëf Médoune, noo ngi sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant sunu ñaari waajur, di ñaan Yàlla na Yàlla sunu borom jéggal leen te tàbbal leen ci àjjanay firdawsi. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan MPROD TV, di seen boo xam ni bokk na ci seen yi ëpp crédibilité ci woon nit ñi li ñu war a gis te mu nekk dëgg te di ko jot ci saa sañ koy jote. Kon maa ngi wax man Xaadim Samb ni képp ku bëgg a am xibaar yu leer te wóor te set te sell, del seetaan MPROD TV. Di nuyu waa Sénégal yépp, di leen ndokkeel, di leen souhaiter bonne heureuse année, di ñaan réew mi di Sénégal yal na Yàlla sunu borom dolli fi jàmm, defal ko ñi ko dëkkee. Di nuyu kilifa diine yi, di ci jiital Baye Serigne Mountakha ak Baye Serigne Mbaye Mansour ak xalif généraux yépp, di ñaan Yàlla sunu boroom guddal seen fante may leen wér. Di ndokkeel sunu baay Thierno Bachirou Tall, xalifa maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, ci siyaar bu rëy bi nga xam ni moom la ñuy defal sunu maam ju baax ji nga xam ni moo tëdd 40 at yu manqué tuuti ci Ndakaaru ci abattoir, ñu jële ko fi delloo ko Louga, mu mel ni bis bañ koy jébbal boroomam. Kon Baye Thierno Basir, noo ngi lay ndokkeel, di la nuyu, di la ñaanal, di nuyu nag sunu xarit, sunu soppe, muy Cheikh Omar mi nga xam ni moom lañ duppee maamam, di ko ñaanal moom itam nga yàgg ci kanamam, nun ñëpp nu àndandoo yàgg ci sa ginnaaw. Di ndokkeel taalibe yi, di leen ñaanal, di ndokkeel père de la nation muy Bassirou Diakhar Diomaye Faye, di ko ndokkeel, di ko féliciter, di ko souhaiter bonne heureuse année, moom ak gouvernement am yépp ak assemblée. Di ñaan maam Abdou def noonu nañ ñaan gaal gi mucc, su gaal gi muccee ëmb bi mucc, kon gaal gi Yàlla na mucc.
Amiin.
Di ndokkeel nag suma président du parti, ancien gardien de la constitution, borom pont yi ak université yi ak lycée yi ak autoroute à péage yi Ila Touba, borom hôpital yu mag yi. Kooku mooy borom séemi, mooy ki nga xam ni kere bi réew mi tàbbee ci loxoom la fi coono jeex, muy président Macky Sall, l'homme de 19 mars. Yàlla na Yàlla suñu borom guddal fanam te may ko wér, moom ak njabootam ak soxnaam première dame. Di ndokkeel sunu parti muy APR Yaakaar, mën nañu ko teg ci sunu loxol xarit yi nga xam ni ñoo ko jiite, ak nag sunu présidente groupe parlementaire muy Aïssata Tall Sall. Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla sunu borom def jàmm. Di la déglu nag Médoune ci laaj yi nga xam ni moom nga may laaj ci li xew ci réew mi, moo xam ci tàggat yaram, moo xam ci politique, moo xam ci diine ji wala ci aada ji.
Dafa am ki nga mujjee tudd muy président Macky Sall, baat bu mu la waxoon fan yële. Nee na la El Hadj Khadim Samb ku gore nga. Lu wundu loolu?
Waaw, li ko wundu, man ci sama bopp maa ko yónnee audio, ndokkeel ko, félicité ko, fedd li sama kóllëre ak moom ak sama jàpp, ma xamal ko ni ko fekk yaa ngi def politique dootuma tàcc ku Yàlla bind kuy def politique mbaa ma teeru ko. Te moom mi ma ko wax gëm na ne li ma ko wax loolu laay def, ñi ma xam gëm nañ ne loolu ma wax président Macky Sall moom laay def. Ndax Médoune, Buur Sine Coumba Ndoffène samaam dafa amoon fas tudde ko dégg.
Dégg.
Waaw, samaam ni ko lu mund, mu ne ko dina paase waaye nettali du fi jóg.
La ilaha illallah.
Moo tax jëf yi jar naa rafetal Médoune, ndax nettali yi.
Dama koo wax ni ko nguur gi Yàlla tegan sa loxo, nu ànd ci liggéey, teral nga ma ci sa daraja, teral nga ma ci sa xam-xam ak sa image. Doonuma ci woon planton, doonuma ci député, doonuma ci dara, waaye li nga liggéeyal askan wi, liggéeyal ko diine ji, liggéeyal ko aada ji, tax na man Xaadim Sàmb, sa xarit, sa soppe, danaa la jàpp feek yaa ngi def politique, dootuma ànd ak kuy def politique ci kaw suuf.
Laa ilaaha illallah.
Ci la ma tontoo nag, yónnee ma audio boobu. Lu ma ko mas a defal ci àddina nag, audio boobu ma ko dàqal, moo ma ko gënal. Ma di ko félicité, di feddaliwaat suma kóllëre rek moom. Feek bu woo jëlul téléphone woo ma ni ma Xaadim, ma ne ko lam tooro, mu ni ma bàyyi naa politique, maa ngi jàpp ni saa su ma xëyee ci APR laay xëy, ci laay gont.
Àddina foog nga nekk ngar mi soog a gore.
Waaw, xam nga ngar mi ak gore bokk, da ngay doon gar mi door a mën a doon as gor. Ndax Médoune Buur Sine Coumba Ndoffène sama mi nga xam ni ci nga sëtu direct, ngar mi ka daw ca yaram ba ak dara ja moo tax keroog bi nga xamante ni tubaab yi xupp nañu gar mi yépp, ñu daw, ñenn ñi saalit. Borom Ndar woote yebal kawel yi ñu dikk Daaru Marnaan ne sëñ Bamba dafay denc ngànnaay. Buur Sine Coumba Ndoffène booba moom ci boppam, après la bataille de 39 40, après bi mu jógee ci guerre bi, lu jiitu muy dem ci guerre bi te nekkan chef de canton, ndax booba tubaab bi dem leen ay chef de canton, mu yor manto, dafa nungu woon a ñàkk manto bi ndax ngarmeem ne leen Serigne Touba Xaadimu Rasuul indiwul ay ngànnaan Daaru Marnaan. Li ngeen bëgg bëgg ko, li mu bëgg bëggu leen ko. Loolu moo leen may woy wi ngeen am tey, ndax bi ñëpp dawee woon sëñ Bamba ginnaaw ndax ragalan tubaab bi, te Serigne Touba booba xam na ne li ko Yàlla sunu borom nar a defal ci tubaab bi lay jaar ngir Yàlla sunu borom boyal ko, rabbal ko mboyo ngaan mu dem liggéey dellu si, jullit yëpp añ, jaam yaay yëpp añ. Buur Sine Coumba Ndoffène samaam faran ci am cër. Looloo tax tey màggal ak Jaxaaw gee faru leen ko, mayuñu leen ko, saraxu leen ko, Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko defal samaam ndax da koo fee. Moo tax ngar mi nit mën na nekk ci point di ko wax, waaye bala ngaa xam ku gar mi, buum gi day dagg ba pare te façon gut. Waaye feek mi ngi neex, ku la ni gar mi laa te buum gi daggut, neel waaw te xuppi say bët xool, ndax la Faal daf moo ko ni ma la temps c'est le meilleur juge.
Lay dëgg la.
Faala moo xam ni ma Xaadim, ma ne ko Faal, mu ne ma yàggay àttekat bi gën a mag. Loolu daal mooy li nga xam ni moom laa ciy wax. Wax boobu nag ma wax bi ma ko wax nag, ñii toog tey yor gouvernement bi am nañu feuille de route ci wax boobu, am nañu feuille de route ci président Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee, am nañu feuille de route ci bàyyi ci président Macky Sall bi mu fi nekkee. Kenn ku ci nekk ba nga fa nekkee, ña ànd ak yow doon wax lañ doon wax ca ka nga jàkkaarloo loon ca ku jëga ba nga demee ñu wàññi ko waat, mel ni wax jooja da doon wax joo xam ne jii dañ koo gëmutan, waññi ko ànd ak kañ doon xas démb, ñoo jaxasoo ak moom tey. Loolu ñii fi toog war nañ ci mën a tirer ay leçons. Ndax wax naa ni ki nga xam ni moo la xasan daaw, bu la gërëmee ren, pexee ma jeex.
Lay dëgg la.
Moo tax may wax Bassirou Diakhar Diomaye Faye, bu muy wut nguur ànduma ak moom, yéene wu ma ko woon. Waaye tey moom la ko Yàlla sunu borom jox, moo tax ma di ko wooye père de la nation. Loolu la ko sunu borom dogal. Ma di ko ndokkeel, di ko féliciter. Dama ko ni bërki démb am nga 3 millions personnes yu la bëggaat bi nga teralee Caaroy 44, sunu maam ñi nga xam ne ñoo tere woon France naan si Allemagne, Allemagne naan si France café. Sunu maam yi demoon xeexal France ba France jot boppam, ñu tëral leen. Bassirou Diakhar Diomaye Faye ànd ak gouvernement bi ñu tëgg la Marseillaise, armée de l'air, terre, mer ànd ak moom, ñu tëgg hymne national, mu jiitu première dame topp ci, premier ministre topp ci. Mu wax la mu wax ca ëllëg sa, am ku bind ne ay traître lañu, ñu def 72 heures mu rewee ko kookale tubaab bi wax dàq. Kooku daal wax dëgg Yàlla, su politique jeexee, Bassirou Diakhar Diomaye Faye ci at yu néew yi mu am siggal na kuy der bu ñuul, ku aman maam te mu nekk Caaroy 44, delloo leen njukkal, fay na la. Ndax décrété na ko ni 1er décembre bu ne chef d'état bu fi nekk di nga fi taxaw ñu tëgg hymne national, nga delloo leen njukkal, teg fleur bi ci seen kanam. Loolu nag képp ku di sénégalais, xeet woo bokk, askan woo bokk, tariixa boo bokk, jàppal ni Caaroy 44 am nga fa maam mu fa tëdd. Ndax askan boo teralee kenn, teral nga ñëpp.
Boo toroxalee kenn, toroxal nga ñëpp. Te Bassirou Diakhar Diomaye Faye teral na ñëpp. Loolu nag dama koo waxal parce que daf koo jëf, waaye man toujours moi suis salliste, moi suis apériste, incha Allah.
Père Khadim. Foofu parenthèse bu ñu tijji woon la te neex na, buñ ko toppee dinañ ci xuus lool sax.
Dëgg la.
Ñu dugg ci làmb. Démb dund nañ journée làmb bu neex a neex a neex. Muy diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Yaa ko yóbbu woon Dagana. Yaa ko tëggaloon ak Samba Diagne. Yaa àndoon ak Momar Ndiaye. Yaa demoon ca ministre ba, Omar Sarr. Foog naa drapeau am la woon.
Mooy premier drapeau Omar Sarr.
Foog naa làmb ja yeggul woon de.
Déedéet, eggul.
Waaw.
Jërëjëf Medoune, noo ngi ndokkeel ministre sport, di ndokkeel le président CNG Malick Ngom sama doom, di ko ñaanal liggéey bu réy bi fi docteur Alioune Sarr liggéeyan ak li fi Bira def lu mu tuut tuut. Ñaari époque yooyu yépp yàlla na Malick Ngom liggéey lu ko ëpp, liggéey lu ko gën.
Amiin amiin.
Di ndokkeel nag Alburax Events, di ca jiital Abdou Aziz Ndiaye sama doom ak Baye Ndiaye sama doomi bopp yooyu.
Jàmbaar. Jàmbaar lañ.
Ma di leen ñaanal ni asamaan mucce ci max, yàlla na ko sunu borom musale ci pexem noon. Ndax war naa Abdou Aziz ni ko noon du leen mënal dara. Ndax ma ne ko sa maam Serigne Fallou, benn waaye dafa dikk ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma ci gémmiñ yi, mu ni ko del def ci gémmiñ yi, te Abdou Aziz yaa ngi def ci gémmiñ yi. Xam nga dama waxoon bërki démb ci benn télé ne leen kalaaf gaa yi dañu koy def 6 weer mu nekk tournoi. Baye Ndiaye ak Alburax ñëw def ko ci benn tàkkusaan.
Wallaay dëgg la.
Loolu nag damay wax ni ki man ak kii jéem bokkuñu.
Déedéet.
Faas Fall daf ma wax ni ma làmb du ak maas dabante la.
Démb am na.
Te ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Wallaay dëgg la, gis naa ko démb de.
Soo xoolee démb ni arène nationale mel, kuy amateuru làmb, kuy mbërëm làmb, kuy supporter, kuy communicateur traditionnel, kuy reporter, kuy historien, démb Alburax ak Baye Ndiaye ak Abdou Aziz Ndiaye bégal nañu la, seral nañu sa xol, kontaan nga démb.
Wallaay dëgg la.
Li gën a neex ci làmb ji nag, Médoune, déggaguma ñu ni bi mu tasee agressé nañu di wala toj nañ bitig jàmbur.
Gisuma ko demane.
Déggaguma ko.
Wallaay.
Làmb ji riis gi mu riis moo tax supporters yeeg amateurs yeeg fans club yi seen xol a sedd ba amuñu droit juum. May ndokkeel kullu amateur, kullu fans club, kullu supporter, maa ngi leen di féliciter, di encourager nag ñi daanu. Dafa am ku ma laajoon fii ci semaine bii nu génn, ma ne ko combat boobu combat Doudou Baka Sarr ak Fall la ma jox.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ni am na ku ma ko laaj fii ci semaine bi passé. Xam nga dañu boole Fall ak Doudou Baka Sarr. Doudou Baka am 140 kilos, Fall am 98 kilos. Ñu boole leen, ñu jaay bee yi ba bee yi jeex. Booba microcentral day am mbër, journaliste am mbër, ministre bi am mbër, député bi am mbër, ki moom arène bi day am mbër. Ndax arène bu njëkk fi ñuy bëree, promoteur moo koy créer boppam, moom ko am mbërëm moo xam ni moom ku ko tëgg foofu lay bëree, su ko tëggee foofu lay bëree. Ablaye Naar faral séréer si. Bi ñu demee ba nga xam ni làmb ji digoon na, Ablaye Naar jël tànkam dikk rëdd aw rëdd ni yéen ñaari mbër yi yéen a ngi may xool ak amateur yi ñëpp jàkkaarloog moom ca taar ba ak ci wili sega. Mu ne yéen ñaari mbër yi rëdd wi bu leen ko génn. Faal dikk rëdd wi Alaaji Ablaye Naar rëddën, Faal dikk rëdd ci biir rëdd wu ko gën a ndaw, ñëw ba taxaw ci moom ni ko sàmm, mu ne ko ah, mu ne ko danga maa yërëm ndax yàpp duut ba kaw bari wi, waaye bu arbitre soufflé rëdd yu ma rëdd sa waa ji dana ko jéggi, dana jéggi rëdd wi nga rëdd.
Laa ilaaha illallah.
Loolu laa waxoon ne leen combat boobu combat Zarko ak Gris Bordeaux la ma jox exact, noonu la demee.
Waaw, moo tax may wax ni leen ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Wallaay.
Mu nekk nag combat boo xam ni combat bu neex la, combat bu riche, combat boo xam ni ñaari mbër yi démérité wuñu, mais Zarko jàngal na mbër mu ndaw mu bëgg a déclencher de remonter ci mbër mu mag na nga war a taxawee. Parce que mbër mu ndaw bu fekkee da ngaa laaj mu mbër mu mag mu may la xaalis te boo ko daanee am succès, boo dikkee da ngay dëggal sa bopp samp jaaga. Benn su arbitre bi soufflé na démb, benn coup de soufflé la soufflé, ñaari coup de soufflé, soufflé waat ba làmb ji jeex. Parce que Zarko def noonu Gris foo nekk ma fekk la fa, fu Gris taxaw Zarko boo fekk moo dóor, moo daw jàpp, moo kott kottu biir, moo yéeg, moo wéeru, làmb ji jeex.
Kon bu ma la déggee, Gris xeexul, bëriwul.
Déedéet, xeexut bëriwul. Lim ma ne woon ñu xamee ko ci muy taxaw arbitre ne bëxër ñett mu dagg boppam, dóor la gauche, dóor droite, di benn amu ci démb.
Père Khadim, d'abord damay wax ci physique gu Gris Bordeaux. Jàppoo ne Gris Bordeaux dafa kaname?
Ah non, Gris dafa kaname parce que soo xoolee démb bi ma xoolee tëbut période boobu mu daan def tàllal tànk yi.
Laay écart bu mag ba.
Ma ni sabar gi tas na. Waaw, biñ demee arbitre bi woote, ñaari mbër yi taxaw, ma gis Gris defu ko, laa ni sabar gi tas na. Xam nga bu caaxaan demee dëgg des làmb dafa toll foo xam ni képp koo xam ne yaa ngi fay ko ay 50 millions, 100 millions, 80 millions, Yàlla nañ fay mbër milliard, danaa ci kontaan ndax lu ma yàgg ñaan la, mais da ngaa war a liggéey physiquement ba soo summi ko say amateur seen xol sedd, seen xel mun a dal.
Wallaay dëgg la.
Mais vraiment ñu fay la ay millions, nga am ay supporters yi cosaan, am supporters yi aada, nga summi ko ku la faralan découragé. Loolu moom il faut mbër yi moytu ko, nañuy entraîner moo gën, parce que Zarko li mu am démb du sens mérite la def ko liggéey. Dafa indi physique kaar kaar sama xaalis xëy na indi doole, indi sañ-sañ, indi audience, indi ni li ma waxan, dama waxoon waa ji ne ko sama tànku ginnaaw du sama tànku kanam du fekk si bu ginnaaw, loolu laay def parce que vraiment.
Te ne woon na ko sa kurfañ duma dal mu.
Non, ku feñam dalu ko, parce que xam nga li ma lay wax mooy Fall daf ma waxoon ni ma sañ-sañ day nëbb njàmbaar ak adversaire. Boo amee boo dee jàmbaar te amoo sañ-sañ, ki doonul jàmbaar mbaa nga ëpp ko dayo, mbaa nga ëpp ko taay, mbaa nga man lu mu ci xeex, bu amee sañ-sañ day nëbb sa xam sa man-man ak sa xam-xam. Xam nga sama doom ji Balla Gaye 2, kum dajel nëbb sa sañ-sañ, nëbb sa njàmbaar, parce que sañ-sañ bàyyi tax. Sañ-sañ dafa am solo ci làmb, Diouf.
Père Khadim, lan mooy avenir u Gris Bordeaux? Ndax démb bi mu daanoo, xale yi Fass dañoo taxaw ne ko dimbali ñu, bàyyil nga gunge ji xale yi.
Loolu ko xele yi wax mooy dëgg, parce que sama baay dafay wax ni loo gis desal déjà baax. Baye Maodo Fallam, Baye Samb Fall ci Baye Maodo Fall, Baye Samb Fall moo wax ni loo gis desal daf cee baax, ndax boo eggee ba soo daanoo mënatoo yëkkati sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Bàyyi jot na.
Nga jóg daanuwaat.
Bàyyi jot na. Moustapha Guèye kere ba ko Balla Gaye lalee xalab ko, Lac de Guiers tungoom ko dóor ci suuf la sumi sabadoor bi.
Te yaa ne ma woon Moustapha Gueye bëre Yàlla da ko wàcc ci asamaan ndax moom.
Waaw, Yàlla du maye, dafay able. Ku am Serigne Ndiaye 2 ci làmb fi mu ni nga bëree, ndax bul fàtte ni Gris 1900, bul fàtte ni Gris 2000 maa ko jëkk a tëgg grand combat, fay ko 800 000, yóbbu ko Dagana, drapeau Oumar Sarr. Booba Oumar Sarr si Oumar Sarr Dagana mooy premier gouvernement Baye Abdoulaye Wade, mu nekk ministre de la pêche. Ma tëgg drapeau bi yóbbu ko. Keroog juróomi ministre ñoo ko présidé. Keroog dañoo bëre mook Samba Diagne, combat bi eggut, ma nga jeexe ca làng ga, ñu tas làmb ji.
Te lii ngay wax def na 25 ans léegi.
25 at maa ko tëgg, maa ko jëkk a tëgg Gris Bordeaux grand combat ci àddina, maa ngi Momar Ndiaye suma xarit, suma doomi ndey, ak Atoumane Gaye bii nekk ci sport bi.
Atoumane ndeysaan.
Atoumane bii nekk ci.
Démb mu nga ne stade.
Gis naa ko démb. Nun ñoo ko yóbbuwoon tëgg ko. 25 at nag soo ko bëree, Yàlla xiiwale la nga am ay soxna, ndax Fall daf ma waxoon ni ma champion ay laytaay du ko xeeñ,
Luy loolu, Père Khadim?
Oh, dañoo toog maa moom di waxtaan, ma ne ko Fall, luy mbañam champion? Mu ni ma dëkk ci Sicap.
Laa ilaaha illallah.
Ma ne ko ak ban? Mu ni ma ay laytaay du xeeñ champion sportif sax, ay laytaay du ko xeeñ.
Ah.
Waaw, daf ma ni soo dëkkee ci quartier Fulatan, jinqoo bi dina dox boo tëddee guddi ak jargoñ yi.
Ak gunóor yi.
Ak gunóor yi ak mbéréngaan yi, léeg-léeg jargoñ saw la. Nee na ma booba ngay door a dégg daal yi, waaye nee na ma boo dëkkee ci Sicap,
kilim yi di daw.
Kilim bi di daw, ngay añe ci taabal, di añe, di añe ci taabal, di ci reere.
Goy di xeeñ.
Nee na ma kooku saa boo xëyee dootoo def lu tax nga daan, lu tax nga daanu ngay def.
Laa ilaaha.
Laytaay yi nag mooy nekk champion ngénte juróomi yoon.
Laa ilaaha illallah.
Laytaay mooy gone gi juddu doon ab liir, sér yu ndaw ya ñuy dagg ak mbaaj yu ndaw ya ñuy dagg di ko ko lalal mu di ca tëdd. Bu dee xeeñ champion, parce que bu dee xeeñ champion bu yàggee rek, ndax ku dolli cere dolli ñeex.
Loolu wax la de. Laa ilaaha.
Wax la.
Ay Fall, Fall, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Boo xoolee ku mel ni Yékini, dafa conservé ak champion ba mu ca cat la mu door a takk soxna. Mi ngi may dégg. Xam nga Yékini ànd naa ñaabu sel gomb ku gemb ko 10 combats. 10 combats gemb naa ko ko, mi ngi may dégg. Maa ngi ñaabu sel, ñaa ngi dund, mi ngi dund. 10 combat yi, combat bu ci nekk bu làmb ji desee une semaine, ñaa dafay liqaam mu jiite, mbaa may liqaam mu jiite, wala mu liqaam ñaa jiite ci bureau ñaabu sel.
Ndeysaan.
Loolu nag ci mbër yi ma gisagul ñu def ko, moom ak Manga laa gis ñu def ko. Même Tyson sax xeet boobu la def. Dem na ba nekk ci cat li door a denc. Mais li ma leen di dénk daal mooy képp koo xam ne Yàlla xiiwale na la nga dem ba am ñaari soxna, bàyyil. Waaw, ñaari soxna nag xéewal la, ngëneel la. Ku ko Yàlla jox na nga sant sa borom bu baax te Yàlla may la loo leen yore. Waaye am na loo xam ne boo ko defee ci làmb ji, am na façon bàyyi boo xam ni soo ko bàyyee rek baaxul. Pourquoi man dama bëggoon champion yi fexe bay bàyyi ci ay victoire, bañ a bàyyi ci défaite.
Dëgg la, ndeysaan.
Bàyyi ci victoire, bañ a bàyyi ci ay défaite. Il faut que ñu xool ci xale yi ku def loolu, parce que c'est important. Parce que soo xoolee ñi ma gis ñépp bàyyi wuñ ci victoire, ci ay défaite lañ bàyyi. Te bàyyi ci victoire féete ko yow ak say supporters ak say bokk, ndax day dem day am benn dimension boo xam ne boo ci àggee ci bëre ak njàmbaar ak jom ak code de popularité, sooy bàyyi la waroo koo bàyyi mu naax saay. Soo bàyyee toog ay weer, da nga war a def fête nationale, tëgg làmb ju mag ne bés bii ci ay taxaw ne bàyyi naa làmb, dootuma bëre.
Père Khadim, démb gis nañ Pokola Balde li mu def. Gis nañ aussi sa doom, doomi Boy Kayre, mu ngi tegle ay défaite.
Waaw, Pokola li maam di yor ci loxol sët lay mujj. Fu lay Falaye Balde ak njàmbaaram ak jomam moom la Pokola indi démb. Dafa ñëw ne damay bëre rek, def li may def, dem sama yoon.
La ilaha illallah, abrégé combat ba.
Waaw, mu jeex. Maamam dafay bëre ak Gireen Coor.
Mi bokk ak ñoom si Tafa Coor ak.
Maa la wax loolu. Gireen Coor dóor ko dóor yu metti. Du jaase ñoom ne ko gaañu nga ci combat, bàyyi mu leen si miin jàggi rek mi libat.
La ilaha illallah.
Su ma ko jàppee rek daan ko. Gireen Coor lancé coup, Faalaay wàcc juyaloog moom, daw laxas ci digg li, téye ko, roof loxo càmmoñam ba mu sax mu yor loxo bi siggi, tàllal gaa yi loxo, dóor ko mbot, toog ci kawam. Faalaay bu la masaa bot day duj ci sa kaw. Faalaay du la bot bàyyi la ñaar. Faalaay bàyyi Faalaay ak Alaaji Booy Bambara Booy bambara bu la masaa boot day suuf, moom dafa suufalan, da lay boot dóola ci suuf, jéggi la taxaw ne faa lay bu la bootee ci sa dënn lay toog.
Laa ilaha illallah.
Loolu mooy njàmbaar. Loolu la booy bi def démb. Diène Kaïré nag, dama yaakaar ni papaam dafa juum bi mu koy jox Baye Ma Ndiaye. Waaw, te bi Diène Kaïré sumi koo démb, man mi xam Diène Kaïré muy sama doom.
Muy fils de Balla.
Waaw, dama juum. Bi Diène Kaïré sumi koo démb, fils de Balla sumi ko, ma xooloon bi muy bëree Diène Kaïré, bi muy bëree que xele ba dëkkoon Thiès.
Modou Anta.
La mu indi woon. Mu sumi ko démb. Bu fekkee mbër da nga koy yi bëgg mu yéeg, nga jox ko ku ko sut ëpp ko na liggéey. Xam naa écurie Soumbédioune danañ réunion waat waxtaan, parce que écurie bi Kaïré moomu ko, mooy tête de file ba, mais daf ko bokk ki nit, te comme doomam a nekk dégg daal yi, li mu war a def mooy ñëpp bokk ci ñu waxtaane ko, mu seet sax ay nit nekk Soumbédioune ñu dajawaat waxtaan, parce que xale bi xale la boo xam ne am na fit, am na jom, am na njàmbaar, mais ndaanaan bu nar a dégg daal yi kenn waru koo yëkkati ci, kenn waru koo daan ci yëkkati.
Te remarque bi nit ñi def démb mooy képp kuy mbëru Ndakaaru bu dëkk ci gox yi amoo ndam démb.
Loolu lu garaaw la. Mooy Fils de Balla, dama wax la dara tey ci écurie Guédiawaye.
Waaw.
Ñu am combat ak ñu bañ a am combat, jamono ji ñu ngi ci contact.
Laay dëgg la. Fils de Balla de mu ngi ci moom.
Loolu mën nga laaj ñépp. Ñu am combat ak ñu bañ a am combat, ñu ngi ci contact. Kon il faut ñu xam ni làmb polo moo xam ni mii Fall daf ma waxal ni ma su fekkee da nga cee dugg combat bi, da ngay jàpp ni combat bi bala moo jeex ma nàcc, bala moo jeex dina durer 2 heures de temps, dina durer une heure de temps, dina durer 15 minutes, dina durer 20 minutes. Da nga war a am endurance, fexe ba sa am sa coffre fees, nga am doole. Xam nga man athlète li ma ci bëgg mooy bu sumikoo ñi ko supporter, même bu daanoo ñu kontaan. Mais athlète nga sumiku, ñi la nga daanu, ñi nga àndalal ñu di la supporter ne c'est normal mu daanu.
Waaw, lay dëgg la.
Mais soo xoolee démb, wax dëgg Yàlla, Médina laa dëkk man. Def naa fi ren 50 ans. Mais li xew démb lu ñu war a jàngat la. Mooy mbooleem, ndax boo xoolee Diène Kaïré sama dooma, maa ngi koy ñaanal bu amatee combat Yàlla na ko Yàlla may ay ndam. Mais il faut mu liggéeyaat, il faut Diène Kaïré bi doon bëri ak Moodu Anta, Diène Kaïré ba doon bëri ak nu mu tuddati waay, am na ku mu fi daan jël bu rëy.
Daan na fi ñoom Youssou Ndour foog na.
Youssou Ndour. Et tant d'autres, et tant d'autres. Diène Kaïré boobu il faut mu dellu si waat. Bi ci des mooy adversaire suñ ko ba Kaïré suma xarit la, di ko baax, di ko am yar, koo xam ne gis naa démb ñu bari dañ yéene woon Diène Kaïré am ndam démb. Mbër bu jógee ci ay défaite, ñun gis nga yaas bi ñuy ànd ak moom su amee défaite, te loolu du woon écurie séréer rek, soo amee champion mu am défaite, dañ koy wutalaat mbër moo xam ne dina la wóor ne mën na fa am ndam.
Mooy escalier.
Mooy escalier mu dellusiwaat ba yaram bi miinaat ay tàccu, parce que yuuxu bravo heure boo ko déggee sa yaram day tiit. Ndax 81 Mor Nguer dafa padd màng ci stadium Iba Mar Diop. Ñu jox ko Samba Diaw mu daan ko. Pour wax la bàyyi Samba Diaw bi màng amee defet ci Mor Nguer, Samba Diaw la bëreel daan ko, Mor Nguer Samba Diaw la jël bëreel daan ko. Ñu door dem wutiwaat. Mais loolu muy Mbaye Guèye di Mouhamed Ndiaye Robert di Double Less ñoom di ndaanaan yi, saa boo mësaa jóge ci defet bu mag dañ lay wutal koo xam ni da nga cay jaar pour nga mën a dellusiwaat ba amaat ay tàccu. Ndax bravo lu ay bravo lu yu lu garaaw la ci xanaa xamoon ne defet day tojal mbër. Musiba la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo amee defet il faut nga am ay cangat ak ay sarax yu wóor, am ñu la ñaanal Yàlla bu wóor a wóor a wóor pour nga mën a dellusiwaat. Surtout am na parce que rendez-vous démb bi rendez-vous bu mag la nag ci làmb.
Père Khadim, journée boobu démb dafa am lu ca xewoon. Journée boobu démb dafa am lu ca xewoon muy ab signature de contrat.
Waaw.
Ñu nga jëm février.
Diggante doomi Falaye Balde ji ak Francky bu Parcelles Assainies. Nu jàngatee démb seen signature?
Waaw, signature bi gis naa ko. Ñaari xale la yoo xam ni yi kenn ku ci nekk am nga dynamique boo jël. Am nga yoon woo jaar. Franc nag moom la ñëpp def favori.
Ah, Franc mooy favori.
Moom la, am na ñu bari ñi may déggal ñuy wax ci sama grand place yi may toog, Franc lañ def favori. Waaye li ma xam mooy 2022, 23, 24 ba 25, ñaari combat yi gën a gaaw te bett nit ñi ci gaawaay ak neexaay mooy Franc ak Ama Baldé, Siteu ak Balla Gaye 2.
La ilaha illallah. Ah.
Maa la wax loolu man. Xam nga combat bii ñu bëre démb, dama ne gars yi Gris Bordeaux ak Sarko, Ardo du liggéey dara.
Ay.
Menn congo la buñ jàppantee mu jeex. Dama xamul daal ci Sénégal 7 laa ko waxee, Sénégal 7 il y a une semaine.
Bu Pape Ngagne, waaw.
Waaw, wax naa ko Sénégal 7.
Ñu ngi leen di nuyu, waaw.
Wax naa leen ne leen combat bi, Issa mi toog fekk ne ma wax, dama leen Ardo du liggéey. Combat wu Franc ak Ama Baldé, jël buy leere noonu dootul am. Combat Siteu ak Balla Gaye 2 nag mooy combat bi gën a gaaw ci 2024, 2025.
Lan?
Maa la wax lii, ku xef doo gis jël bi.
Teg teggi lay doon.
Kirib tàcc la.
Ah, ndax man li ma jaaxal mooy damaa gis Siteu mu yab Balla Gaye lool, ne ko màgget nga, doo dara, te ma gis ne est-ce que xam na ne Tambala Sabe lay bëri la.
Xam nga Siteu, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, di ñaanal Balla Gaye Yàlla may ko wér. Xam nga Siteu lu tax ma Siteu musuma ko jox loxo seere laa mel nii.
Ah.
Déedéet, maa ko jëkk a reporté nag.
Ndeysaan.
Li tax dama koy ñaanal ci benn boor, ci jëf jim jëf nga xam ni fii ak 100 at histoire dina ko bind.
Wallaay histoire dina ko bind. Kër Fodé Fodé, wallaay dëgg la.
Mooy ànd ak nit mu génn àddina nga tabax kër dugal ci ndeyam. Lu ko promoteur fay Siteu jar na ko, parce que Siteu day jaay bisam bala moo ñëw, te Siteu ay fay boppam. Waaye bi mu feeñee jamono di bëre, mës sa daje ku mel ni Balla Gaye 2.
Lan?
Bi Siteu juddoo ba bi muy dajeek Balla Gaye, bis boobu lay dajeek mbër mu mel ni Balla Gaye. Balla Gaye bi mu dalee bëre ba bis muy dajeek Siteu ci lay dajeek mbër moo xam ni code de popularité am amul benn mbër, du roi des arènes, du kenn ko am code de popularité Siteu. Loolu la ko sunu borom defal. Moo tax du combat ordinaire, dafa am lu ci laxasu.
Ndax Siteu dafa jëm am ñaari sortie yu mu bëre même bëre bi, ñu naan bu heure boo ko sëkkatalee day génn, muy stratégie ci moom. Abdou Aziz Ndiaye ñëw ne moom reliquat ak yooyu yëpp joxe na ko CNG, nee na mbër mu génn presque danañ la dagg 6 millions. Nu jàngatee loolu?
Loolu Aziz daf ko wax sax, mais jërutoon mu di ko wax parce que Siteu du génn, Balla Gaye du génn. Bu arbitre soufflé ca diggéew bala ñu ñëw ci saaku yi kenn daanu.
La ilaha illallah.
Loolu kay man maa la ko wax. Gis nga bu fekkee arbitre dafa soufflé ca digg géew ba bala ñu dikk ci saaku yi kenn daanu, kenn du jéggi saaku ci ñoom ñaar. Combat la boo xam ni bii na ñun ñëpp noo ngi ñaan Yàlla ñaari mbër yi Yàlla wéral leen, wéral mbër yépp sax, wéral journaliste yi, communicateurs yi, promoteurs yi, parce que Médoune su caaxaan demee dëgg des neex bay naqari bay nagu ko soow.
Ay dëgg la.
Lu ne am na ku ci Yàlla defal siru faala ma ko waxoon. Waaye làmb Alburaax ko moom.
Man nañ làmb de.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Te dinaay wax gars yi ni leen promoteur yi, wax naa leen ne leen dañu waroon a doon benn, kon dana gën a neex. Ndax dinaa la wax sama benn doom boo xam ni gis naa ko mu def loo xam ni muy Fallou Ndiaye, maa ngi koy ndokkeel di ko félicité.
Waaw Fallou, waaw Fallou jàmbaar la.
Te gën a fi làmb ju rëy.
Waaw.
Làmb dafa am aw yoon.
Waaw fees.
Sponsor am na, mais daf ci am ñoo xam ni ay arnaqueur lañu. Laaj sponsor ba pare ñu jox la 50 millions wala 40 millions, nga dépassé 1 million ci sponsor bi. Sponsor amatul ay tiset, sponsor amatul cap, sponsor amatul blouson yu doy, sponsor amatul ay flyers. Bu làmb masaan am, boo dikkee gare routière u Thiès fekk flyers yi, gare routière u Saint-Louis, Tëngéej, Fatick, Caajaay, Mbirkilaan, Louga, Ndar, Ziguinchor, Tamba, Sédhiou, foo ma sa dem, bu làmb ji amee semaine, bu làmb ji amee ñu des na ñaari semaine, gare routière boo dem gis fa. Da ngay gis koo xam day ñëw Dakar di jënd si marchandise, danaa damay wàcc samedi pour seetaan làmb ji, bu altine ma door a ñibbisi. Loolu amatul léegi. Signature yi ko face à face yi ñuy def léegi, face à face yi am na ci loo xam du face à face. Loolu man maa ko créé woon, mat na 25 ans, xewi na. Taxaw ci diggante ñaari mbër, looy def kii mu ne bu subaa danaa ko def, naa ko. Dañu war a sensé def benn environnement boo xam dañuy teg ay taabal, ñu foddat xalam, wala Wally Seck taxaw fële, wala Youssou Ndour taxaw fële, wala Aïda Samb taxaw fële, wala Viviane taxaw fële, ñu def sourdine musique bi ndànk, gor ñi toog ci ay taabal, mbër yi toog ci ay taabal ñuy waxtaan. Il faut ñu changer.
Père Khadim, damaa bëgg dugg ci benn parenthèse. Youssou dafa tëgg fan yi, doom ja ñëw yéeg ci kaw seen ba wayat moom akolaadanteeg moom, Youssou ak Wally Seck. Keroog bi nga gisee loolu, loo yëg?
Keroog damaa jooy, sama xol sedd.
Ndeysaan.
Ndax fekke mbojjay tax a xam ni dugub ji toll.
Oh.
Maa fekke Yuusu gu jëkk ki, fekke mu Yuusu gu mujj gi, fekke coon gu jëkk gi, fekke coon gu mujj gi. Yuusu dama leen a waxoon ne kere bi mu duggee ci musique dikk Miami, booba Star Band la tudd. Miami nekk fii ci suufu Sonatel.
Ndeysaan.
Bu la neexee nga duggee Blaise Diagne fële rue 12 rue 16 la nit bi Youssou duggee ci musique ba woy at ci la nit nungu sa doom dugg ci musique nga encouragé ko. Waaye bi Youssou dugg ci musique, ku sa doom def musique nga wuti sëriñ ni ko dëddaleel ma ko ak musique bu mu musique.
Kon de musique doyoon na waar.
Darajey boroom gëléem ko ca Madinatul Munawara maa ko fekke. Kenn ku ci nekk la nga doon jëfandikoo maa ko xam. Ba taxan sa waajur bëggatul nga doon musique. Ndax booba dafa am loo xam ni ñiy def musique te xew dañoo defee ne boo defut loolu bokkoo. Youssou dikk ne lii du dëgg. Kii def lii ne bokk na, soo defut lii ba pare man lii da ngay gën a bokk. Mu bàyyi fi sàngara, bàyyi fi yàmba, bàyyi fi léttu, bàyyi fi bënni nopp, dikk taxaw ne fii laa jëm.
La ilaha illallah.
Dafa dugg Miami toj ko. Nga xam ni booba jamono Miami amutoon fi kenn de Diouf. Lundi ba vendredi.
Ah.
Lundi ba vendredi, bés bu Yàlla sàkk Miami day fees 24 sur 24.
Boobu Ibra Kassé ko moom.
Booba Ibra Kassé fi nekk. Youssou dikk, booba jamono réew mi melul nii. Booba ay commissaire de police dañuy ñëw Miami, ay gouverneur di ñëw di dugg si di fecc, ay préfet, ay commerçant, ay homme d'affaires, ay responsable politique, ay député. Youssou doxal ba mu yàgg, te gis nga nag nii mu mel, lu mu dugg ne lii yàggut, ne lii gaawut, seeti leneen, yàgg na si de. Dafa dugg Miami doxal. Kere guddi gi Youssou bàyyi Miami, ñu ni Youssou Ndour bàyyi na Miami, génn na fa, dootu fa woy, ñëw dibiteri toog, ñu toj ñaari boppi xar, mu jënd 5000 francs dibi ñuy lekk, jëm bët bu set, teg poti tàng na yi. Dañoo defe ni bët du set ndax tiit. Ndax booba Youssou Ndour booba nit ko, ndax booba Miami ak jinne yee nekk àddina. Soo mënta dugg Miami sax sañ seen ñëw taxaw buntu Miami ne ñëw naa buntu Miami biig. Youssou ne banaa Miami.
Alaaji Maas Joxaane këf ko, indi ko Étoile de Dakar.
Ndeysaan.
Mu toj Étoile de Dakar. Su ma juumulee 9 mois la fa def wala un an ak benn weer, mu bàyyi ne lii gaawut, créé Super Étoile. Alaaji Maas Joxaane daal di créé Kanaari bu Kaolack.
Canari, waaw.
Yaa ngi dégg, créé fii ci route de Ouakam bi.
Mooy relais.
Relais, déedéet, fii Touba oto nekkoon. Ñaari boîte de nuit yi. Alaaji Fay nag dikk, flambeau bi tàkk, mu woy sàmmina, àddina bëgg a tukki. Alaaji Fay day suyee Dakar ba 2 heures, Alioune Baro Tar Mercedes coupé bi, maas ne ci kanam, Alaaji Fay nekk ci ginnaaw. Kanaari bu Kaolack fees na ba ñëpp a ngi toog, bi yi jeex na, nit ñaa ngi consommé, ñuy xaar Alaaji Fay wooy ba ñu fay lamp yi, mu door a tas. Maanaam 24 sur 24 Alaaji Fay day suyee fii, suyee fee. Yuusu nag Étoile de Dakar nag di bëgg a toj àddina bi.
Laa ilaaha illallah.
Moo tax Yuusu bokku ci de. Damay wax gars yi ne leen ku ñu jur bàyyi fekk ku ñu defar ba fi bokkuñu. Ku ñu jur ba fi ak ku ñu defar ba fi bokkuñu.
Waaw.
Yuusu dañ koo defar ba fi.
Laa ilaaha illallah.
Li tax nag sunu borom defal ko lii, ñett xam naa ci ñett.
Mooy yan?
Bu njëkk bi mooy am na ngërëmi ñaari waajuram, te loolu boo ko xasee am, dab la du yomb, tërëf loolu du yomb.
Dëgg la.
Bi ci des mooy dinaa gis gars yi di wax ne Youssou Ndour, mais Youssou xamagumu ku mu àndal bala.
Kóllëre.
Waaw, te bari na tey musiciens yu fi nekk am teraanga, Youssou tax ñu am ko. Ki ma gën a maîtriser, nga xam ne maa ànd ak moom yóbbu ko ci Youssou, mooy Fatou Guewel Diouf. Waaw, bi ñu créé groupe Sopp Noreyni, amuñu guitare, amuñu oto, amuñu paasu taxe, dañuy dox war a anniversaire. Seeti nañu benn kilifa, mu ne mënu leen a feesal cosaan, dem leen jandeer cosaan. Mun leen a feesal Sorano, dem leen cosaan. Keroog bi ñu demee, maak Fatou Guewel ak Mbay Guèye Petit laa jëkkëram, may di ko nuyu de passage.
Waay petit laa, waay ndeysaan petit laa.
Nit ku gore, ku jàmbaare, ku bëgg lu baax, ku tabe, ku rafet jikko, muy Petit laa.
Ndeysaan.
Keroog ba nu àggee, maa wax, Mbay Guèye waxut, Fatou waxut, maa ni Yuusu kii sa rakka, ngeen bokk Medina, dafa bëgg anniversaire te amuñu dara, amuñu luñ luyee saal, amuñu guitare, amuñu tumba, amuñu saxophoniste, amuñu basse, amuñu solo, amuñu trompette, loxoy neen la ñu am. Nu dañ lay seet si nga dimbale ko fu muy répété. Bi ci des mooy nga wax ni da nga ñëw ci soirée ba ndox def ko ci bande annonce bi, ndax Yàlla suñu borom mën noo dimbale, ndax dañoo jàpp ne mënuñoo feesal ci Sorano. Youssou def nii, booy wax ak moom lu ko ñor nii lay def loxo yi. Ne ma du yaay def bande annonce? Ma ne waaw. Mu ne ma neel maay ubbi ji Sorano, premier anniversaire u Fatou Guewel. Barke Mamadou Rasulullah, ni ma jox naa leen cosaan ak matériel ba, dee leen fa répété. Bu ngeen répété ba war a dem Sorano, dinaa leen jox matériel bu ngeen demee Sorano pour anniversaire bi. Man ci sama bopp dinaa dikk participer ci anniversaire bi. Boo benn rajo fi nekk muy Sud FM. Maa def bande annonce Fatou Guewel Diouf premier anniversaire am. Booba Ajaratu Aminata Mbengue Ndiaye mooy ministre de la femme. Gis nga billet yi, bi anniversaire bi desee 5 fan, nit ñi dibiteri du Ndiaye Rose la ñuy fanaan, parce que booba maa yor billet yi di ko jaay. Trafiquant yi jënd ko, ñu di booba Sorano billet 5000 la, billet 5000 mooy bi gën a seer. Ñu jënd billet yi di ko jaay billet 15 000, te kenn mënatu koo gis. Kere bi Ajaratu Aminata Mbengue Ndiaye dugg en tant que ministre de la femme, ay dàllam dafa daanu ba ay dàllam dagg. Keroog dafa yebal garde corps mu jëlali ko ay dàll. Xaalifaaj Mbooj ma ca Dagana.
Ndeysaan.
Ministre de la femme boobu exemplaire la woon ci charisme, dignité, loyauté, yaatal, bëgg jigéen ñi, fonk leen ak ndaw ñi. Boobu lu jigéen tëgg Sénégal, Aminata Mbengue Ndiaye dikk ba pare nag jëf. Loolu mooy loolu Youssou defal na ko nawleem, rakkam. Bu fekkee waxal nañu Yàlla, premier anniversaire u Fatou Guewel, deuxième anniversaire am, troisième, quatrième ba cinquième, Youssou Ndour a ci jàpp ba pare dikk woyle ko. Bërki démb nag bi nga xamante ni Youssou ngi woy, te dinaa la wax dara de, feek mi ngi téye micro moo jinne yi rek kay nekk ci réew mi ak musique bi. Waaye li sunu doom def muy Wally Seck, nu koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam. Loolu mu def, Youssou moo bëgg lu rafet te bëgg lu baax. Wally it bëgg a def lu baax, bëgg a fekk si baayam ne ko yaay sama baay. Ndax bu caaxaan demee dëgg des, Wally su amee baayu musicien tey Youssou Ndour la war a doon. Te Youssou Ndour ku muy sa baay ci musique am nga baay, waaye Wally ku muy sa doom ci musique am nga doom.
Wallaay dëgg la.
Kon diyo boobu Yàlla bu seytaane amu yoon.
Amiin, amiin.
Man de suma xol sedd na.
Ndeysaan.
Ndax man ku ne xam na ne man Youssou sama rakka di sama xarit, ma bugg ko.
Dëgg la.
Li may wax ci Youssou kenn mënu koo wax ku dut man. Li ma ko fekkeel am na ñu mu àndal di leen fay soldu tax ñu am teraanga. Xam na am na ay rendez-vous Youssou Ndour yoo xam ni bala ñu koo xam tey ñu àgg ci bind bi, téere bi ñu ci war a bind àgg bañ liir ko ci la ñu xam ne xamuñ Youssou. Youssou dafa am taarix ci musique. Dinaa si defal benn anecdote. 80% boo leen noonu Youssou lu mu njëkk am ci oto duñ la ko wax. Ndax li tax nag ma xam ko, xam naa daal 20 at successif bu nekkee Ndakaaru, fu mu suyee ci àddina dana jaar dibiteeri dollar. Ba dollar jeex ma dem Rue 1 à 88 muy ñëw foofa su dikkul yebal pullo.
Ah, pullo ndeysaan.
Ku yàgg ak Youssou Ndour. Xam nga ñu bari xamuñu ne Youssou ku yéwén ci dara jaam la. Xam nga Alioune Baro du woon musicien, du woon nit ko yor xaalis. Alioune Baro mécanicien maas joxaane la woon, nekk Touba oto, bëggoon Youssou. Bi Youssou amagul oto, Alioune Baro oto bu mu defar ba peinture ko peinture bees da koy abel fomp ko ba mu set wecc, fu Youssou jëm moo koy yóbbu.
Ndeysaan, Alioune Baro sama waajaa.
Maa la wax li man Xaadim Sam mécanicien la woon, bokkutan étoile de Dakar, bokkutan super étoile, bokkul fenn. Youssou da koo fekk ak maas joxaane, moom mu bëgg Youssou. Moo tax Youssou woy ko woy wu rëy woowu mu ko woy.
Te foofu li ma la ciy wax ci kóllëreem, dem na ba embauché doomu Alioune Baro TFM muy Youssou Baro bi mu ko tuddee woon.
Mais bi ma ñëwee gis Youssou Baro, fekk fa rakku Birane Diaw,
Wallaay dëgg la.
fekk fa doomu Marc Samb.
Muy fifi bàyyi fifi tey ma jiin la fifi moom mu nga ca.
Gis nga bi ma fa fekkee xale yooyu, gëj naa fa nag yaa 3 ans, 2 ans. Bi ma ñëwee tee fekk fa xale yooyu, dama jooy keroog. Ndax dama xam ne Youssou fay na naar bi xoromam. Yàlla sunu boroom dogal Youssou dem ba dajalewaat. Ndax bi ma gisee Jibi Mbay bërki démb dama kontaan lool.
Ndeysaan.
Xam nga nag léegi la yëf yi bari rek, coow li bari, waaye dafa am ñu ko mooman, am ñu ko man.
Ay dëgg la.
Musique bu caaxaan demee dëgg des, Youssou Ndour a ko modernisé. Youssou Ndour a tax jigéen mën a jóg ni sama doom mooy anniversaire jiitu. Youssou Ndour a tax sa baay mën a jóg di tiitaroo doomam juy def musique. Mais bi Youssou dugut, ku am doom ji musique da ngay nëbbutu, kenn du la xam.
Wallaay dëgg la.
Maa fekke mbojj moo tax ma xam ni dugub ji toll ba 1979 ñii musique kenn du ci wane sa baay mbaa nga wane sa yaay ndax du ko nungu. Mais Youssou moo dikk rafetal ko, defar ko ba ku ne bëgg am doom ji musique comme Mohamed Ndao Tyson.
Wallaay dëgg la.
Mbëri dañu waroon cotiser di ko fay soldu. Bi muy dikk mbër amul 4-4, Mbër amul kër mook docteur Alioune Sarr ñoo révolutionné làmb ak Gaston Mbengue.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Docteur Alioune Sarr moo defar làmb ba promoteur man cee dugal xaalis. Tyson moo incarné làmb, wane njàmbaar, wane fulla, wane jom ba mbër jàpp ni war ngaa mën a yóbbu sa baay ak sa ndey màkk, dëkk ci taaxam kaw, war 4x4, sol costume. Loolu Tyson da ko indi ci làmb. Jëkku see sol costume nag. Mbay Géey jëkk sol costume ci làmb, Robert Diouf tege ci ak Manga 2. Blouson it Mbay Géey ko jëkk a sol ci sponsor, Manga ci toppaat. Waxati naa de. Buñ la nee mbër mi jëkk a sol blouson ci sponsor, neel Mbay Géey le tigre de Fass.
Ndeysaan.
Sponsor boobu Lamine Naar Jóob ko dox ci borom cigarette boobu ñu wax Marlboro.
Mooy Tafsir Xayaar.
Bi ci des Manga numéro 2 moo solaat blouson bu cigarette, damay bañ publicité bi. Amaatut ba ñëw nag 92, waaw.
Père Khadim.
Est-ce que xam nga As Ndaw moo jëkk a defar blouson?
As Ndaw bu Ndukumaan.
Sponsorisé làmb Dame Suger contre Balla Gaye 2 90. Booba moo yor ataay bu ñuy wax thé sportif, asa ko indi woon Sénégal ay bato.
Ah,
Ndaw saa ndeene ma ca gànnaayu tubaab ya xalima gu barkeel ga, kenn du moom. Dafa noppi, waaye lu gaa yi def ci guddi gi, lu gaa yi néegi suba, As def na ko balaa bët set.
Mais kon As bi muy dimbale làmb du léegi.
Non, dama la ni thé sportif As Ndaw moo ko créé. Booba bureau yi ma nga ca angle Serigne Fallou, ca Parcelles Assainies, fa la bureau yi As Ndaw nekk. Man mii ma tëgg Dame Suger contre Balla Gaye 1.
Bàyyi Youssou Ndour.
As Ndaw sponsorisé ma. As yàgg naa dimbali làmb, yàgg naa dimbali mbër, parce que xam nga As lu tax muy dimbali làmb ak mbër? As mbër la. Xam nga luy mbër? Xanaa xamoo ni Medoune Diouf lii ngay def mbër nga ci.
Dëgg la.
Ku am télé bëgg na ngay réalisateur am. Nit loo koy def faal def ma waxal ni ma nit loo cay def boo ca doonee jàmbaar mbër nga ca.
Dëgg la.
Mbër du takk ngemb de. Déggoo ñu naat yii diw, ñu ne kooku mbër la.
Mbër la.
Jigéen ju mën a sëy sax, fonk sa borom kër, kër gi di set, togg gi di doy di neex, ndox mi du jeex, gan ñi kontaan, njaboot gi bëgg, mbër nga tudd. Maa la wax loolu man. Moo tax vraiment parenthèse boobu nga def ci diggante Youssou Ndour ak Wally, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñépp Yàlla guddal seen fant, may leen wér.
Amin, amin.
Di wax ni Wally noonu rekk la, àndal ak sa papa fu mu nekk fekk ko fa, te xam ni ñoom ñaar kenn ku ci nekk bis boobu bi mu jàllee am nga ay soppe yu bees yu la xamutan amit, ndax nit doo ko bañ danga ko dul xam.
Lay dëgg la.
Te ñoom ñaar ñooñu li tax ma di leen encourager, dafa am benn waay bu ñëw ni Serigne Cheikh Mbacke, dëkk bi ma dëkk maay dimbale ñépp, lu ma yor jox leen, maay ngénte jigéen ñi, maay takkalaatey soxna, maay fay courant yi, maay fay ndox yi, maay dëj ñi génn àddina, ko am ordonnance maa koy jënd, waaye dañ maa bañ. Sëñ Cheikh ni ko yaa leen tooñ. Mu ne ko am Mbàkke, xanaa déggoo li ma la wax? Mu ne ko waxaat ko, mu répété ko. Serigne Cheikh ni ko yaa leen tooñ. Mu wax mu ne ko ab dëkk boo fa ëppalee di dimbalee ñëpp, ñëpp dootuñu la bëgg.
Lay dëgg la.
Waaye nag ni ko bu ko bàyyi, ndax sëñ Touba maamam dafa waxan ni nit bu la bañee te tera te mbaax tax loo gën a baax mu gën laa bañ. Moo tax Youssou Ndour ak Wally Seck ak ñi fi fekk ak ñi leen fi fekk ñu ngi koy félicité, ndax loolu Wally def keroog fekk si papaam ci kaw scène bi, man de kontaan naa ci. Kuy nit ku baax, kuy nit koo xam ni ab defarekat nga, bég nga ci, ndax gis nga Médoune réeroo musu fee ñàkk, waaye defarekate amatul. Ah laay laay laay, gisoo bi nga yéegee ci scène bi, gisoo micro bi mu ko téye ni mu doon waxee, bi muy woy ni mu la xoolee.
Yow la doon gaaral.
Ñooñu ñoo yàq Sénégal, ñoo yàq sax àddina bi, te loolu nag du fi jóg.
Wallaay dëgg la.
Waaye Youssou Ndour moom Li ma gëm mooy doxul ci loolu, te Wally xam naa ni doxul ci loolu. Moo tax képp kuy nit ku baax kontaan nga keroog, sa xol sedd na, bég nga. Yàlla na Yàlla sunu borom taxawu leen. Tey damay wax ni war nañoo xam ne li ma la ne kuñ jur bàyyi fekk ñu defar ba fi bokkuñu. Tabaarkàlla sama xaali xiina guddi googu Youssou Ndour def bokk na ci guddi yi gën a rëy ci Sénégal ci misigu Youssou Ndour.
Waaw, way loolu moom keroog man musuma gis lu mel noonu.
Loolu nag Yàlla la. Te kat xam nga nit ñi dañoo xamul rek, mais Yàllaay maye. Faale ma ko waxoon.
Laay dëgg la.
Faal daf ma waxoon ni gudduma rëy mu, waaye drapeau arène sénégalaise fanaan na sama kër.
Ndeysaan.
Te booba ñoomin duut ba kaafine, ñoomin Faalay Balde, ñoomin Gileen Coor, ñoomin Saasu Njaay Kor Dégéen, ñoom ñàgg, ñoom Barabara, ñoom Pierre Tene, ñoom Mbay ja Jóob le lion de Jandeer, et tant d'autres et tant d'autres. Mais Fall dafa dikk rek xar érasi bi ci digg bi. Ma wax ko mu ni ma loolu may la. Waaw, mais tabarkàlla, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Père Xaale, kontaan naa ci jàkkaarloo bi. Looy tëjee?
Waaw, di wax rek ni Medoune Diouf ñu ngi lay félicité, di la ndokkeel ci MPROD TV bii nga xam ni yaa ko moom sos ko. Te bu dee sport Yàlla sunu borom may na la ci, bu dee culture Yàlla may na la ci, bu dee diine Yàlla may na la ci. Ndax Medoune, mbaax boo ko doonee da nga ciy am facilité, njub soo ko doonee da nga ciy am facilité, tabe soo ko doonee da nga ciy am facilité. Yooyu yëpp Yàllaa la ko def nga am ko doon ko. Li ma waxoon bi may tëj mooy maa ngi nuyu képp kuy seetaan MPROD TV, di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm, di ko ñaanal ñi ko dëkke, di ñaanal famille làmb ak ñi nekkul ci famille làmb, di wax ni ñi nga xam ne ñooy taskati xabaar te nekk ci rajo yi nañu wuti matière te may politiciens yi jàmm ñu liggéey yi. Man de su fekkee ni parce que soo xoolee tey président 5 at lay jiiteem réew dem élection, bés biñ la falee nga prêter serment bu ci ëllëg saa nit ñi commencé politique waat. Léegi kañ la politique di jeex?
Réew mi de politique rek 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 la ñuy wax.
Ah mais man comprendre uma Médoune. Deuxièmement mooy président Macky Sall na ko nit ñi bàyyi, moom yéen nekkatul ci réew mi, jiiteetu ko, commandé wut, signature am doxatul. Mais ñi nga xam ne ñooy journaliste yi ak politiciens yi nañu wuti feneen matière te ba ko. Deuxièmement mooy réew mi mu neex ak mu naqari, Pastef la Yàlla dogal tey mu jiite gouvernement bi, jiite assemblée nationale, yilif armée de l'air, terre, mer. Léegi nag man li ma leen di conseiller mooy nañu liggéey te bàyyi wax ji. Ku leen indil wax it nañ la moytu. Léegi kay xanaa mën nañ leen a bàyyi boog ñu liggéey 4 at, bu desee benn at ñu ne yaakaar nañ ni élection dina ñëw, ñu door a duggaat ci politique bi.
Mooy yoon de.
Mais 9 mois ba gouvernement bu am 9 mois, toujours ñu ngi ci politique, toujours ñu ngi ci politique. Bu leen ci nit ñi woo nañ bañ, même opposition bi bu ñu leen woo ci loolu ñoom nañ bañ. Bu leen opposition woo ci polémique nañu bañ ñoom te ñu dem liggéeyi. Man loolu laa gëm. Loolu conseil la bu ma doon jox ñuy def politique te ma bokk ci ak keneen ak keneen ak ku mu mën a doon ak sama parti muy APR. Li ma leen di wax mooy digaluma leen parce que sañu ma leen digal, mais ñama ca mag tey ca parti ba bariwul, ñi ma gën a yàgg ci politique bariwul, ma nga ca am ndomba tànk mu amul. Mais ñi am métier nañ dem jël seen métier liggéey. Bu dee avocat na soli robam dellu ci baro bi, bu dee ingénieur, bu dee consultant na dem liggéey. Ñi nga xam ni ñoo nekk assemblée di député yi APR yi lañ war a taxawoo askan wa, ñu taxawoo ko askan wa. Kenn ku ci nekk dem wuti xaalis te sa métier ma nga am, ba su jongante jotee nga dem jongante ji. Mais bëgg a def politique 24 sur 24, man bala maa bëgg a dee ñu naa Macky Sall nangam, même Macky Sall nangam, Macky Sall nangam, loolu ay wax ju yàqu la. Dégg naa barki démb ku naa Macky di wax nag ni Médoune noo ngi waajal Siyaaru Sëriñ Mor Jaara Sill bi bu cilli saate ak gàmmo nayoobe. Ñaari gàmmo yooyu nag benn bu ci nekk jàpp nañu bés bi, incha allah bëgg nañu impôt liggéey ci, parce que yow da nga war a def culture
ak religion.
Ak religion ak sport ak politique. Lu ci nekk xam nga ko. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal ñiy seetaan MPROD TV, Yàlla taxawu leen, Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla def fi sutura, Yàlla def fi déggoo, Yàlla def fi ànd bu rafet, Yàlla def ci poche yi dara ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di wax nag ni ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, fii mooy pâtisserie Médina.
Pâtisserie Médina ngi.
Médoune, fii mooy pâtisserie cosaan.
Waaw, fii yàgg na de.
Fii mooy pâtisserie bi nga xam ni Sil Thomas mi fi nekk, maamam fii la juddoo, baayam fii la juddoo. Ay tubaab lañ, mais maamam fii la juddoo, baayam fii la juddoo. Pâtisserie bii nag tëkkale leen nungu mais nungul dendale. Xam nga jaayukaayu ndékki yu bari boo demee meew mi ñuy lekke cere lañ lay defal. Fii goliria bi la ñuy bënn direct defal la.
Loolu de leer na nañ, waaw.
Boo bëggee café cappuccino, dañuy tibb café gi dugal ci machine bi mu riij ko, ñu segg jox la. Gâteau yi, beurre bi ñu koy defaree France lay jógee direct, bokkut ak beurre bi nga xam ne xobi ñam bi lañ koy defaree. Xoolal rakki sama goro ngi nii, Isaa ngi nii, xool madame Kébé, Aïssatou Diallo, xool Marie et tant d'autres.
Yow fii fréquenté nga fi ñaata at?
Ren laa fi am 30 ans, fanweeri at ren. Képp ku may seet ci àddina, pâtisserie Médina ngay ñëw, soo ñëwul dibiteri Ablaye Naar.
Kon ay génération fekk na la fi.
Ah non, fii su ma juumulee.
Ok, jërëjëf Père Khadim. Ndeysaan, man nag mbaykan a gënoon tax ma miin ko, boobu ay bureau mu ngi woon fii.
Waa mbaykan loo mbaykan sama rakk ju baax ji, maa ngi koy ñaanal loo, Yàlla na ko Yàlla taxawu. Mbay dafay jàmbaar, bureau ma taqaloo ak pâtisserie bi, premier étage mooy bureau foofu. Muy nit ku jàmbaare koo xam ni kii kër ndeyam jéppuñ ko, kër baayam jéppuñu ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd, ndax mbay multimilliardaire la war a doon, ndax mbay su amee milliard ku mu xam nga mucc. Raxaskati oto yi fii bu mbay ñëwee Sénégal dañ koy jëkkante, yalwaankat yi dañ koy jëkkante, jaaykat yi dañ koy jëkkante, parce que jikko jaa rafet ak yërmande ja. Waaye nag loolu la doon, ndax Badar loo mi ko jur, ma Jóob loo ko jur, maxa loo ko jur, ngas mi loo ko jur. Mu moom diggante luyeen mbaar ak luyeen yiiru ak luyeen ñokk. Sooda Jóob mi ko jur, Ibra Kase Jóob mi ko jur moo doon mu xàdd mu Sey Jaaj Malik, moom la bàyyi maam Abdou Aziz daa wax bàyyi Ibra Kase Jóobam kel. Kel googu keroog bi nga xamante ni bii la ma saas ma coro fay saas ba jóge na fi, mbaar tàkku kel la jaar keroog ba muy dem njukki. Foofu la mbay cosaanoo. Sa maam dafay wax ni ku bëgg a jur sa doom da ngay jur sa bopp, waaye kuy def loo jot jël, loo jur jëlal. Il faut que Médoune ngay ñëw nuy waxtaan ci gor ñi fi nekk, ñi fi nekkoon démb te doon jëf lu rafet, ñu man leen a roy, ak ñi fi nekk ba tey di ko jëf.
Yaa ne ma woon sëy góor gee ci ëpp pertement, lu wundu woon lox jooj nga woon?
Waaw, dama la waxan ne la location simple la du wante libre. Góor gee féetewoo bëre bi, féetewoo duma yi. Day wax sox si ni ko boo feebareem faj la, su ma feebaree faj sama bopp. Bu say mbokk xewlee ma jox la ànd ak yow dem ci say bokk, bu samay xewlee samay bokk xewlee ma jox la ànd ak yow ñëw samay bokk, su ma dee nga jël sama alal. Moo tax jigéen ñi war a góorgóorlu ci sëy yi. Maam ne bu jigéen melee ni mbott ci kanam jëkkëram, doomam mel ni gileem ci kanam nit ñi. Waaye soo melee ni sa nit, boo melee ni gileem ci sa kanam jëkkër, sa doom mel ni mbott ci kanam gaañ. Moo tax jigéen ñi war a góorgóorlu ci seen borom kër yi.
Jëkkër du nawle, sang la. Ñi toll ci sëy nañu góorgóorlu. Li may dénkaane mooy képp koo xam ne yaa ngi toll ci sëy, fexeel ba sa boroom kër du dégg déedéet ci say nopp, doo ko ciipatu. Fexeel ba rek sa boroom kër waaw rek lay dégg ci sa gémmiñ. Gis nga, soo muritoo sa boroom kër ba mu gërëm la, sa doom saa bu jógee taxaw li mu wutee daw ñëw ci moom. Waaw. Lu mu soxla looloo koy fekk ci Médoune.
Day dëgg la. Ndeysaan.
Ndax wërsëg ndey barke baay. Bu sa baay gërëmee sa yaay nga am barke. Bu sa ndey liggéeyale sa baay nga am wërsëg ba pare boo dee dem àjjana. Moo tax ndey ku dese ndey it na nga ko fonk. Damay wax ni góor nit bu dee 100, 80 yi ndeye ko moom, bàyyi 20 la ci am. Waaw.
Jërëjëf Père Khadim.
Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Jërëjëf.